ETDR Events présente. Mbokki Sénégal, déglu leen, bés bi bés bu mag la ci wàllu lamb. Le dimanche 9 juin 2024 ci Arène nationale, deuxième édition drapeau des Faramareen. Monsieur le ministre Omaro Gueye, porte-parole du président Wally Ballago Seck. Modja bu Yoof, ndaanaan bi, champion bi, moo fa war a jàkkaarloo ak doomu Rëbës bi, Double Moteur. Cey boobu combat mbokk, soq bu ndaw dina fa jàkkaarloo ak Bouba Tek Choc ak Eumeu Junior. Boy Pire jàkkaarloo fa ak Mama Lamine numéro 2. Entrée supporter bi ñu ne 3000 francs, amateur bi 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Ànd ci ak ETDR Events. Ci Yàlla suñu borom, xale yi rek ñoo mën lamb.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne fi leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb, lépp luy actualité bokk ci réew mi rek, dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, dañuy bàyyi xel saa su ne, di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne. Comme ni ñu koy waxee rek, événement dañ koy topp avant, pendant et après. Moo tax lu ñu ci mënta xew rek ngeen wéy di abonné, di xaar vidéo yi. Tey nag maa ngi fi nga xam ne mooy Géejawaay, école de rythme Mor Fadam, seet si le grand champion muy Pape Mbaye numéro 2. Ku ne xam ne ni jëm na ci combat digganteem ak Dame Sène, mu war a nekk le 6 juillet foofee ci Arène nationale. Di nuyu bu baax a baax promoteur bi ko tëgg mooy Ibulaay, Ibulaay promoteur, di ko nuyu bu baax a baax, di ko siyaar. Mais ci diggante bi Pape Mbaye jël na fi combat digganteem ak Dame Sène, bi mu ñibbisee Sénégal ñu toogaat tuuti mu delluwaat Espagne, am ci liggéey yum nekkaatoon, nekkaat ci wàccaay, ci entraînement. Mais diggante bi am na lu fi xew muy waajuram bu jigéen génn àdduna ci ginnaawam. Mais balaa ma ci dugg dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu wéyal waxtaan bi. Pape, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar.
Thier, maa lay siyaar, di la bëggee bu baax, di sant Yàlla, di julli si Yonent, di gërëm suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax. Waaw, di gërëm fi nga ma fekk fii mooy école de Mor Fadam. Ñun Sadio moo wax mënuñu am lu gën a rëy école de Mor Fadam. Waaw, ndax Mor Fadam doon si làmb loo xamante ne tey kenn waru ko bàyyi tey mu mas nil tey. Waaw, tey amaan tey man bëgguma bokk si mbër yoo xamante ne tey Mor Fadam tey fi mu tëdd tey du taal ndax lii moo tax Sadio dañ cee teg si yoon si école de Mor Fadam. Woo nañu fu ne ay nañu proposé nañu façon xaalis bu ne pour ni kaay dem beneen école. Yàlla xam na loolu. Ñu ne ñun école de Mor Fadam su fekkoon benn mbër moo fi nekk, man maa fi nekk entraîneur yi. Billaahi wallaahi. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, staff yi xam nga grand yëpp di leen ñaanal jàmm. Di commencé si Père Djili, Pathé Prési, ambulance, Mawa, Père Sar Sari, Amady Lay Gounass, 50 Cent, Malal, gars yëpp bu ñu limee dañuy juum. Papa Sakha Dior mi gis nga ko nii chaque jour moo fi jur sax mbëri. Waaw, ñu leen di siyaate, di leen bëggee bu baax a baax a baax, di bëggee suñu grand yi fi nekk ñëpp diñu taxaw. Gis nga ko nii tey ajuma la, ñu bëri sax du ñëwaat ajuma, ñu bëri équipe yi bëri bëri di fekk entraînement bi dañ ñëw. Gis nga grand yi bàyyi seen lépp, bàyyi seen ité, bàyyi seen lépp. Waaw, dañu di leen sant, di leen gërëm bu baax, di gërëm waa Guédiawaye bu baax, amuñu seen fay. Guédiawaye bi yëpp nag suñu limee dañuy juum. Di gërëm waa Guédiawaye, di gërëm suñu famille, di gërëm ñëpp. Waaw, di gërëm sama gars yi, sama waa koñ Xaadim Fall, ñi mooy waa Fekki Dërëm doo dégg keroog ma nga saju moo ko. Man amu ko may 1000, amu ko may 100 000, amu ko may 200 000. Dama am sama koñ ñoo xamante ni tey ñu may taxaw di ma jàppale, jéggal seen 100 francs, seen fukki dërëm. Waaw, ñooñu sajo nga leen sant, ñu leen gërëm. Ñu ne ñoom muy métti muy yàgg taw ñu ne ñoom la. Waaw, ñu leen sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, di ñaanalaat sama waajur bu jigéen. Dese na sama ginnaaw nekk lu métti. Waaw, mais nag ñun mënu si dara. Waaw, kii rey kenn mënu koo gis, buñ ko gisoon sax xool nañ ko kalaam, mais kenn mënu gis kii rey. Waaw, kon ñaan rek moo des. Waaw, dañ koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na su oyof si kawam ak bépp yaay. Waaw, di ñaanal sama papa tamit, Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana, sama mag Seydi Diane, sama mag Mbaye, ñëpp Yàlla na Yàlla yërëm leen, xaare leen àjjana.
Am na solo. Tey ma taxaw tuuti ci sa diggante ak sa waajur bu jigéen. Sa diggante ak moom tey, relation bi nan la woon diggante yaay ak doom?
Waaw, lu neex. Xam nga bu ma toogee may toog pensa dégg ñu ay kii yaan sama yaay dafa maa bëgg, sama papa dafa maa bëgg, la waxu yàqu la. Kan mooy jur doom di nga bañ? Waaw, ñëpp la seen yaay bëgg, mais gars yi pensa ñu xëy seen yaay. Waaw, ñun ñu woon ay affaire yu garaaw si suñu yaay. Tey ñun bu ñu sañoon chaque jour tey lu ñu liggéey suñu xaalis, bu ñu gis gis suñu yaay, duñu xaar sax mu am problème, defal ko ay teranga, defal ko ne ku nekk loolu nga ñaan. Papa neex na, mais yaay ko dàq foofu. Waaw, yaay li mu def si doom. Man sama yaay heure ma ko joxee téléphone kañ nga ñëw sama wax. Kon ni ma ko waxee rek, kañ nga ñëw si avant ma am kayit, heure ma ko joxee kañ nga ñëw, man ko yaay ñaanam rek ma am kayit, ndax fii la fi jógal génne wala fi. Waaw, heure bu ñu wootee avant moo décédé nii rek, avant muy feebar rek, ñu ngi dégg ma ne kañ nga ñëw, ma ne ko man xam naa léegi ma ñëw, sama combat léegi ma jóg, xam naa la doo laa ñëw Sénégal. Ndekete maag moom duñu gisante waat. Yàlla xam na loolu. Waaw, mais nag xam nga, waaw, dañ koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xaaree ko àjjana. Waaye tey di la sant bu baax, nit ku gore nga, nit ku baax. Waxoon naa la keroog téléphone, nee naa la xeeboo benn mbër, muy mbër bu bëre 50 000, mbër bu bëre 100 000 ba si kaw, xeeboo kenn. Mais tey bëri nga say morom journaliste ñoo xamante ne tey lijjantiwul mbër bu ndaw, faaluñ mbër bu ndaw. Waaw, ñoom mbër yu mag kese lañ lijjanti, mbër yu mag lañ waxal. Mais yow moom mention spéciale, yaa ngi taxaw mbër yëpp, di jàppale mbër yëpp. Pamba lu mu xewlee nga jiitu si tey. Waaw, kon dañ lay sant di la gërëm. Ba ma la wooyee keroog tey ne ko yokk sa laa woo ba sama yaay gaañoo tak ba avant ñu ko jëli fi mu gaañoo, yow laa mujjee woo sa journaliste. Mën naa ne journaliste woo naa leen, promoteur yi bëri, mbër yi bëri woo naa leen, sama yaay gaañu na. Mais yow yaa fa ñëw journaliste, yow kese yaa fa ñëw journaliste ak fa borom benn brak. Maa ngi koy ziar bu baax, moom tamit dafa bàyyi itteem ñëw ba dëju, maa ngi koy ziar bu baax. Nga def geste bu rafet nag. Waaw, te Yàlla ñu ko yéex a fay, wala bi ñu la koy fay Yàlla nekk bànneex.
Waaw, nga nekk lu mu nekk lu ma jàpp nag, lu ma marqué, billaahi wallaahi.
Waaw, àdduna am solo parce que ñëpp.
Tey sans journaliste bu ñu ma woon tey pour bu ma jël, billaahi wallaahi, man leen du ma leen, man leen da ngeen xaar yow la soo laa ñëw.
Non, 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 yéen ñëpp, ñëpp benn la, ñëpp benn la rek, ñëpp benn la.
Billaahi wallaahi wa taalaahi, barke Seydina Mohamed. Non, da nga def geste bu nice tey, lu gën a nice te yëg nañ ko, ñëpp yëg nañ ko tey.
Xëy na ñoom ci lu mu toll. Waaw.
Kun lu gën a nice, même soo ñëw amoo am na amul problème. Tey du fekk ay ngénte ay tax ku ñëwul sax loolu du problème garaawul, mais tey décédé ak ku bokk si làmbo tey lu gën a nice tey ñoom ñoo ñëpp tey ku nekk war ngaa war tey def lu nice quoi. Woo Pambare ko maa ngi lay jaar wala nangam nangam. Waaw, mais ak lu làmb ñun ay mbër lañ ko lu ma wax sajo rek lu ma xarab làmb. Tey su ma demee bay tukki wala lu ñu xam rek làmb moom ko may.
Dëgg la.
Mais tey làmb tey li si nekk si biir làmb lépp baaxul. Ñun nag si làmb lañ nekk, mënuñoo bañ làmb, mais li si nekk si biir làmb lépp dafa kon yow lu ñaaw nga dégg si làmb li chaque jour, lu ñaaw nga dégg si làmb, war na ma xeex na ma lii nga dégg si làmb, loolu nga dégg si làmb.
Lépp baaxul.
Waaw, te loolu yaakaar naa war mun a demee noonu.
Warul demee noonu.
Waaw, ñun si dëkk bi lañ dëkk. Yàgg dafa leen ay teraanga, ay mbëri mag seen ay mbëri mag seen yaay gaañu wala seen papa gaañu na fi. Dégg ñu ko dañ kaa dégg rek, dégg ñu ko fe, dañ kaa dégg ne kon nii rek bàyyi suñu été yëpp dem.
Dëgg la.
Mbër yoo xam ne mosuñu dox ba daje, am na mbër yoo xam ne si làmb ji mosuma dox ba daje ak ñoom. Damaa dem ñu am ay programme kon nii ma bàyyi sama yëpp demal leen. Waaw, kon ñoom ñu ko déggee tey Badou Mbaye ba mu defee vidéo rek àdduna ñëpp ko seetaan vidéo boobu sans Pambari ko groupe yëpp lañu ko dugal.
C'est ça.
Nga déggoo benn geste mbër mu la nii. Waaw, di sant Alioune Seye numéro ak Lirou Diane.
Numéro.
Mun naa ne si mbër géej à part ku nekkoon école de ma fam bi nii, ñoom ñu ñëw fa ñoo ko yëg ñëw mu nekkul naaj te mbëri géej yëpp yëg nañ ko, mbër yëpp a ngi fi. Mais kon may wax rek, muy journaliste, muy mbër, muy promoteur, duñ demal xew borom, duñ demal xew ku amul ay milliards.
Waaw. Ku amul ay milliards.
Waaw, ñu nitu làmb laa, ñu nekk si biir làmb, ñoom duñ demal xew ku amul ay milliards wala ay millions wala kuy may ay enveloppe xaalis wala kuy may oto wala ay kër, non non. Waaw, tey mun naa ne tey licence kii moo nekk sama licence, licence Balla Gaye, licence Modou Lo mooy roi des arènes, mais benn licence bi la, loolu lay dagg.
Dëgg la, lépp licence. Mais tey ci moment bi ñu la ko annoncé ni la sa waajur génn àdduna, ci lan la fekk ak ndax ban réagir nga def?
Waaw, dama fekk may nelaw, dama fekk, mais ba may jug sax xamu noonu lu ma jógee, billaahi wallaahi.
C'est ça.
Waaw, mais nag kon ni ma ko waxee rek, man mère ba ma ñëwee maa ngi ko bàyyi feebar boo xamante ni man tey jii tey xam nga bu ñëwoon mère bi di gaañoo sax mu du ma bett, ndax maa ngi ko bàyyi noo xam ne xam nga nekk mag par nangoo lekk, yaa ngi tuuti nangoo lekk mu métti boobu bëgg a dee.
Du la bett.
Mun naan sax mun naan ñu wax sa añi bëri ni ñuy wax ma sax du faale kenn, moom su ma ñëwee ma lay dégg wala su déggee may wax kenn téléphone rek daraan jox ma wala analyse.
Waaw. C'est ça.
Waaw, mu nekk lu naas xam nga, mais tamit kenn moo dara, ñu ñëppay dem. Kon que Seydou na mu tax ñu sàq ñu sax moo dem, kon ñu ñëppay dem. Waaw, tamit damay ñaaxat rek muy journaliste, muy mbër, muy promoteur, muy ñu nekk si biir làmb, muy journaliste.
Axlu làmb daal.
Waaw, dafa waroon naa chaque jour. Mais tey ñi ñu am xaalis ñi laa demal seen benn programme, seen bis, ñi amuñu xaalis ba leen demal seen bis, loolu àdduna. Tey mun naa xëy am wala keneen mën na xëy am tey.
Mais tamit ñëpp tamit yëg nañ ko, Pape.
Waaw, ba ñu yëg ñëpp yëg ko. Man ba ma ñëwee sama ñëw am na ñoo xam ne dañu naan ñoom ñoo xam ne yëg nañ ko tey ñu yëg wala yëg nañ ñëw dañ maa woo téléphone te yëg nañ ko. Nekkul dégg dama ni dañ kaa dugal si groupe làmb yu bëri pourtant te pourtant góor soog maa ngi koy siyaar, maa ngi koy jaale papaam bi gaañu. Ba papaam sama yaay dafa gaañu ba suba ga, ba sa ginnaaw suba ga yaayam papaam gaañu.
Waaw, gaañu, waaw.
Pourtant gis naa ay si yoo xam ne dem nañ ba dëkk ba jël ay Modou Lo, dama la gis nga ko Thier, gis nga wala gisoo ko, gis nga ko, ñëpp gis nañ ko. Maa ngi toog di gis. Dama la jox misaal foofu rek teg mun naa ne foofu tey fii moo gën a jege foofu tey, mais dem nañ ndax instant yi mu ngi ànd ak benn champion wala nangam nangam, après si dañuy daw a dem te loolu du àdduna.
Waaw.
Te man ñëpp dama ko dund ak ñoom, journaliste yëpp, muy journaliste muy mbër. Man mbëri ma bëreel sax, mbër yoo xam ne damaa bëreel ñoom sax tey dama ba léegi maa ngi déggante ñoom di wax ak ñoom.
Ndeysaan.
Yaa may dégg? Voilà, noonu la demee nag. Waaw, kon ni ko kii waxee rek, xëy na tey du nekk waa nekkul dëju puukar, kon ni ko kii waxee dëj moom dëj la rek, mais tey Sénégal da ngay benn dëj mel kon ngénte.
Ndeysaan.
Waaw, mais man foofu laa si daanele kese, loolu mu nekk na geste bu ma metti, lu ma metti sax.
Waaw,
Waaw, foofu laa si daanele. Tey promoteur war nañu woote, mbëri war nañu, ñëpp war nañu taw woote.
mais gis naa fi promoteur bi la tëgg muy Ibou Laye, ndax ñoo fi bokk yenn maak moom.
Kooku dafa def, waaw, kooku dafa def geste bu nice. Dañ ko li ma ko waxee ñooñu ñëpp laa ko waxee téléphone, man ñu bëri maa leen woo téléphone wax leen ko. Waaw, tey tamit damay wax am na ñaari nit ñoo xamante ne nii man maa leen waxal sama bopp. Fadam Tout maa ko envoyé message sama bopp, maa ko woo téléphone jëlul, maa ko envoyé message sama bopp man Fadam Tout.
Waaw, jëlul.
Beneen bi mu jël téléphone bi moog buusa ñoo toog, ma leen sama yaay moo gaañu nii léegi nii, mais instant dañ koy jëlee nii armel pigi lañ koy denc, mais bu fekkee amoo leen temps mercredi moo nekk sarax bi. Ñu ne dañ fa dem léegi-léegi teguñu ma seen tànk, woowu ñu mën ma sigal ndigal wala ñoom Fadam Tout ak buusa.
Nii nii nii.
Waaw, ñu def geste bu ñaaw, geste bu ñaaw lañ def na ñoom ñaar ñooñu. Du fekkee keneen sax garaawul, mais ñoom dañoo def geste bu nice. Ñoom ñu la ñoom fii la woon.
Ah, ñoom nag ci équipe lañ bokk de.
Waaw, moom la expliqué, ñu la ñoom fii la woon Bousse, ñu la ñoom la fii avant dara. Kon ni ma ko waxee Bousse, ñun man maa tëgg sama lamb, maa ñoom demb kon ñu tëgg sama lamb mu bëri premier combat, moom Bousse mu bëri premier combat. Ba tey ni mu àndee guy gi, ba tey ni mu àndee guy yëpp mun naan suñu la jaar man ak Demba ba tey. Waaw, mais dañu def geste bu nice. Fii lépp a jeex, lu fi waay am rek nit am na ko ba bàyyi, li fi waay may nit may na ko ba bàyyi côté boobu foofu, mais defuñu geste bu nice, ñaaw lañ def foofu, mais nag amul problème.
May na ko. Daa rafetlu woo ko daal. Amul problème.
Waaw, ñun ñu ngi xaar rek, amul problème, ñun ñu suñu dëkk bi ñu ngi xaar, amul problème.
Am na solo, yaa ngi jëm ci wàccaay mu nekk le 6 juillet sa diggante ak ki nga xamante wala bokk Dame Sène ki ko tëgg di Ibou Laye. Ñëw nga am nga forme boo yoroon, ñu jékki-jékki gis nga delluwaat. Delluwaat bi lan la? Li nga yoroon dafa ëpp ci yow wala dafa amaat loo demande pour yokk jiwaat ko?
Waaw, ñun xam nga comme ba ñu ñëw fii, ñun ba ñu ñëw fii amaan tey ba ñu entraînement woon sax pour pare pour dara. Ñun entraînement moo nekk suñu, dañuy entraînement sax jour.
Man wax naa musuma toog bañ a entraînement. Ba ma nekk fi dama dem géej, dama dem fépp. Waaw, ñëw nañ fi nag, kon ni mooy waxee rek, géej Sénégal ñoo fi bëgg làmb trop nag. Làmb nekk suñu métier. Sadio moo ko ñun làmb bu ñu fay xaalis bëri, ñu ñëpp fay xaalis bëri. Billaahi wallaahi wa taala, dañoo bëgg làmb, tarbiyu ko nag. Li ma la wax, dañoo tarbiyu làmb si ay ndaanaan. Waaw, ku ñëw fii ku ko jàngal bëri ñu ne ambulance mi toog, ku ñu ku ko jàngal ba ñu ne Saaka Joor, ku ñu ko jàngal ba ñu ne Fifty Cent wala Amady wala Buuna wala keneen wala Serigne Diop ci Ramato, dañu ay ndaanaan ñooñu jàngal bëre, ay Laay Gunaas, ay ndaanaan ñoo xam ne sax amuñu chance tey am lu ñu war a am si làmb, mais kenn dàqu leen bëre. Te ñooñu foo leen tudd ñu ne ñooñu champion lañ, daan nañ diw, daan nañ diw. Kon ñooñu ku ñu jàngal bëre laax nii nga yoroo si keppaar moo faram. Waaw, yaakaar naa kon boo bëggul làmb tey wala bu mënoo bëre rek tey sewal des quoi. Waaw, boo bëriwul da ngay tooñ.
Adversaire bi nga am xam nga ko, muy Dame Sène.
Waaw, xam nañ ko bu baax ndax yàgg nañ ko suivre. Kon nañ ko waxee rek, foofu sax mën naa wax sax lu bëri taxu Dame Sène sax taxu ñu ñëw fii wala ñu toog fii. Jël nañ ko, mi ngi si lu mu nekk, ñu ngi si lu mu nekk di entraînement. Waaw, mais kon dañu seen laaj, dañ ciy wax tuuti rek. Waaw, di sant promoteur Ibulaay, def na sa bu naa ndax dafa jël xaalisam jox ñu ko ci ñu préparé combat. Waaw, su ko nekkoon tey mu ne kii du ma ko jox ndax kii toog na at gis bëriwul, xaw ma ba xam mbër la, xaw ma ba xam mënut na wala mënut ko.
Pare nga ci moom ba léegi wala?
Waaw wala déet. Voilà, mu jox ñu xaalisam. Sénégal yi bëri duñ xaar, mooy ñun bëgg moo ñun ba ñëpp taxaw di xaar.
Waaw. Gars yi ñu ne Pambaay léegi Modou Modou la, est-ce que mbër la léegi?
Voilà, léegi nag loolu wala wax aussi, ñu bëri di xaar ba xam kii mën na ko wala mënut ko.
Waaw. Waaw.
Waaw, xam nga Sénégalais moom dafa bëgg tijjal nit. Les ñu bëri nañ xaar, xam naa lamb ji moom supporter musul ñëw nañ ñëw te ñu ngi leen woo, ndax ñu bëri ñu xool am Pambaay mën na ko wala mënut ko.
Dinañ ñëw ci combat bi.
Waaw, te kon ba tey li ma la wax rek, li fi nekkoon mën naa dafa yokk, ndax Pambaay bu doon bëri 85 kilos ak Pambaay buy bëri ay 100 nangam kilos ak bokkul ak si expérience yi lépp. Ba ñu nekk dañuy teel teel rek, mas njaam la ñu nekk soo ngoon di taxawaalu, di taxawaalu fii, di dem fu nekk di taxawaalu rek.
Ok.
Waaw, nañu liñ tere bàyyi li bàyyi ñu taxawaalu, muy si jigéen di dem fu nekk, di toog fu ñu warul toog, def lu ñu warul def. Waaw, li ma waxee laa lay wax rek. Waaw, tey loolu esprit boobu tey lu bëri tey dañ na si ñun tey.
Ok, mais xam nga ni am nga ndaanaan.
Waaw. Waaw, ndaanaan la, ñu ne ko ndaanaan bi.
Bërekat la, xeexkat la,
Waaw, xëy na sax mun na moo dàq bëri. Waaw, moom ndaanaan la. Waaw, xëy na sax moom moo dàq bëri, ndaanaan la.
xëy na moo la dàq bëre.
Waaw.
Yow loo jàpp yow?
Waaw, xëy na kon moom lu mu jàpp wala gars yi jàpp rek, kon moom lu mu jàpp rek.
Yow moo la dàq bëre yow, ku la dàq bëre?
Moom nee na làmb moom noonu man jarul wax loolu. Buñ duggee arène nationale loolu dina leer. Xam nga man arène nationale maa fa waroon njëkk a bëre.
Arène nationale.
Man maa waroon njëkk a bëre arène nationale bi ko mooy mbir Yàlla lu war a am.
Waaw.
Soo xoolee xam ne li nekkul hasard, ba Pambaay lu mu tourné ñëwaat Sénégal, boo xoolee nga xam ne lii du hasard, ndax maa fa waroon njëkk a bëre arène nationale.
Dëgg la. Waaw.
Mag ram daal Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana.
Ndeysaan, amiin.
Far mu échec, ñu taxawal maa Garga 2 mu yàqu. Yàlla def ma génn dem bëri ma fa tey. Ba tey mun naan tey maay bokk si mbëri fa mujjee bëri sama li ma lay waxee nii.
Incha Allah.
Waaw, bu ko Yàlla dogalee incha allah waree am. Waaw, kon nga xam ne nekkul hasard.
Mais le 6 juillet, ndax Pambaay bi ñu xamoon ci bëri bagage, bëri ci bëri curuxu curuxu, ndax dina ñëw le 6 sa diggante ak Dame Sène?
Waaw. Waaw, dañu nëbbu lépp rek, kon ni ma ko waxee rek, dañu ubbi bayab rek yëpp nëbbu si lépp, lépp lañu nëbbu ba làmb ji incha allah bu neexee su borom.
Làmb ji kon nëbb la, parce que ñëw naa entraînement bi, gis naa ko, mais danga ko nëbb.
Waaw, dañu nëbbu lépp. Waaw, dañu nëbbu lépp. Waaw, kon que moom mi ngi Sénégal fii, adversaire bi rëy làmmiñ di wax lu ko neex.
Ah, day rek la.
Waaw, naan ay lamb nee moom am na lu wax, nee na lamb dañ ko mise à jour lañ wax.
Waaw.
Nee na man damaa taare lamb dañ ko mise à jour léegi, li ma fi bàyyil man nekk fi, loolu wax moom.
Léegi làmb changement lay wax.
Waaw, man ne ko yow da ngaa réere mbir. Man ne ko yow mi nekk Sénégal di bëri ak dem si tournoi yi, maa la gën a xam lu xew si dëkk, li xew fii.
Lu xew ci réew mi.
Waaw, ndax ñu nekk si Europe bi, ñu nekk si Europe bi, information booy laajte boo la xalaat ñu wax la ko.
Waaw. Boo leen ko laaj ñu wax la ko, dara du leen rëcc.
Waaw, ndax ñun dara duñu raw. Man ko yow am na ñu la daan si mbapat si ren bi ñu la daan, nga bëri ñu combat bi yàgg ñu daan la.
Waaw.
Man dama leen ay seconde laa leen daan. Muy dégg moom ko xëy ñu la def sa xool.
Ah, kon yow, kon loolu yaa ngi koy topp kon yow.
Waaw, dama bàyyi nga naa ma nii, man damay lamb de. Waaw, man lamb tamu ay nii. Waaw, man damay lamb te bu passé naa la wax leneen ba nga xam ne kii day lamb.
Da ngay làmb.
Bu lamb ji passé incha allah man damay lamb.
Mais sa diggante ak Dame Sène, arbitre génn seen diggante Pape Mbaye, foofu lu fay xew?
Waaw, bëre rek, bëre ak xeex lañ wax, bëre moo fay xew xeex. Waaw, ñun moom li ma lay wax rek, damaa bëgg su ma sumee ko stade lax nii, premièrement avant dara xew mooy ko bëgg Pambaay ak ko bëgg Pambaay xam ne kii dafa liggéey. Man sama premier rêve moo nekk loolu. Deuxième bi mooy ma du stade ba mu fees dell, mooy ñaare laa ma sumee ko man nit ñi dar gémmiñ.
Ba mu fees jàll.
Wax naa ko dinaa ko daam dama bëgg nga liggéey ba soo sumee ko yow say supporter ñëpp dar gémmiñ xam ne kii dafa liggéey.
Waaw.
Man ma sumee ko ñëpp dar gémmiñ. Wax naa ko dinaa ko lambo daam soo amee combat mbooloo bi ñëpp a ñëw taxaw xoolal ko nii ñaata ñoo fi nekk, ëpp na 100 personnes, ñaata ñoo fi nekk. Boo dem stade ñu ko la 15 personnes nga boole si ñaari wala ñett ñu toog cumikaay dem lamb ja def ni supporter yi nga gis leen mu neex lool. Ñu dem ba ñu ne la nga baax ànd ak 15 personnes, nga baax pare ñu ne ñaar ngay àndal, nga jékki-jékki ñu ne kenn ngay àndal, nga jékki-jékki ñu ne kenn kooku day génn géew bi, ñu ne ñaari arbitre ñooy taxaw, arbitre yeneen arbitre sànda ku nekk taxaw fee.
Waaw. Waaw. Kenn ki bàyyi la ak arbitre bi, ku nekk toog. Waaw.
Loolu mooy lamb laa ma ne ko daam, loolu mooy lamb. Bu ñu eggee foofu di nga xam ba xam lamb dañ ko mise à jour wala man xam naa la xew si lamb, wala arène nationale lañ wax dafa diis gan suuf si nangam nag ku musul bëri nangam nangam.
Joor la, waaw. Ndax repère bi mu ngi ci Pambaay ak yooyu yëpp loo koy wax.
Waaw, loolu lañ wax. Waaw, loolu lañ wax. Ma ne ko daam, ma ne ko ñaata mbër ñoo nekk Sénégal fii toog 5 ans bëriwuñ, toog 3 ans, toog 4 ans bëriwuñ, du jug de.
Waaw.
Am na ñu si bëre ñoo xam ne toog nañ 5 ans 3 ans bëriwuñ, bañ bëree ñeneen ñi daan nañ, ñeneen ñi daanuñ, te ñoom ñu ngi Sénégal.
Waaw.
Waaw, loolu ak lamb dafa wuute. Lamb bagage ñu si wax yëpp ak lu du lamb, loolu ay soobal ay def ni taxaay taxaay bëri def soobal la à côté.
Ah, gëmoo loolu kon yow?
Dama ne kuy gëm galaaj si lamb maa la gën a gëm galaaj laa la wax, mais yëpp bëri ay soobal la.
Waaw.
Gars yi par exemple ñooy defar ay bagage seen bopp ni rek, xam nga ñëw Pour taxaay mbër su taxaay xam nga day nice.
Ay folklore la quoi. Waaw.
Gars yi ñooy taxaay mu nice. Mais lamb si biir géew bi arbitre ne pare nga pare nga foofooy lamb. Waaw.
Mais nag ñu bëri ñu ne Pape Mbaye est-ce que am na sens ci combat bi, ndax tey fi nga jëlee Dame Sène da nga ko fekk mu jógee ci blessure, maanaam mu jógee ci lu ko metti muy diggante ak Modou Dia, mu perte combat bi war a ñëwaat signé grand retour, yow nga jël ko, ndax fi nga ko jëlee baax na yow.
Man ñaata bëri nag, ñaata mbër laa bëri, mbër jóge defet dàq bëre wala ëpp doole Dame Sène ñu jógee defet, loolu dara si lamb. Waaw, loolu ak lamb dañoo wute. Daanu daan wat am na.
Waaw, daanu daanuwaat.
Waaw, daanu daan wat am na waaw.
Kon moom lu muy def
Daanu daan wat soo ma fa la jëm moom, ndax daanu daan dafa am.
day daanu daanuwaat.
Daanu daan wat laa gis. Waaw, moom nag nee na lamb dañ ko mise à jour.
Waaw
Nee na man lu mu dem moom daf may duma daf may daan. Débat ma sax man xam naa yaa ngi foo daam. Ma laaj ko, ma ne ko da nga am ay ndaanaan yoo nekk, ay mbëri mag yoo nekk, ay ndaanaan.
waaw
Dinañ la woo si ruqu. Ma ne ko billaahi nañ la woo si ruqu. Ne la ñi nga doon bëri ak moom doon, ma ne ko ni ngay bëree Dame Sène, ni ngay bëree yow, ni ngay doon bëree ak mbëri, boo ko bëree mu duñ taaral kenn.
waaw waaw waaw, moom day dox sa kaw.
Non, ñu mu bëreel yëpp laax moom, ñu mu bëreel yëpp moom day moom, ñu mu bëreel yëpp moom day dem jàpp nga jàpp mu taxaw ngeen bëri wuri ko.
Yow contact yi waaw waaw,
Loolu ban mbër ba nga dalee seen lamb léegi gis nga mbër kat mbëri ma ko def, xool fu ñu mujjee. Mbëri ma def loolu nga dem mbëri ma nga jàpp nga jàpp nga xeex nga taxaw dëgg sa bopp bañ a arrière xeex ma xeex.
mu dugal loxo ci ngemb, dugal loxo ci ngemb.
Non, ñun duñ gan si lamb sax, dañoo mun la, dañoo tarbiyu lamb, billaahi wallaahi dañoo tarbiyu lamb. Mu ñu daan mu ñu daanu lamb na ñun bañ ñoo lamb dañuy dem, ku dem lamb doo bañ dara, doo bañ mas niil, doo bañ dara dara, da ngay am sa yére nag ne li nga bëgg. Mais lamb li mos am daan daanu mas niil wala décision arbitre.
Machine
Waaw, ñun ndam la ñu wër nag.
mais Pape nag comme ni ko Dame waxee léegi làmb ji changé na de, soppeeku bari na de.
Waaw, yow léegi yow jàpp yow, waaw yow tamit jàppaloolu ba léegi, yow jàppaloolu daam jàppaloolu ñëpp jàppaloolu.
Waaw waaw
Rendez-vous bi daal le 6 la arène nationale, ku bëgg a xam Pambaay changé na wala ñoom mise à jour lamb wala mise à jour duñ ko.
waaw.
Waaw, nañ dem après ñu xool bu ñu bëree pare la après da gaay di comprendre.
Kon retour Pape Mbaye da koy marqué kon.
Waaw, loolu da ngay laajte. Ñun fu ñu dem suñu àdduna dañu marqué, fu ñu mën dem Allemagne, États-Unis, fu ñu mën dem suñ jëlul pied deux lañuy jël ak fu ñu mën dem nag.
Des ngeen di jël.
Loolu mooy góor Yàlla dëgg, góor Yàlla dëgg boo ko dégg wala Baye Fall, fu mu dem lu nit ñi bëri nañ mën 1000 personnes, yow da nga war a def ba nit ñi ci kanam ràññee la, wala ñuy def ne ah nañ laaj diw. Ñun position bu lañ taxee ñun fu ñu mën dem nag si àdduna, billaahi wallaahi dañoo génn dem ay dëkk national ay nit ñu xees, mais fu ñu dem bu ñu limee kenn bala ñoo lim wala ñu teg ñu si kanam.
Tegal ci kanam.
Waaw, te dëkkuñu fa. Mooy li ma la expliqué, mooy gëm-gëm la, ambition lañ am ak gëm-gëm. Lamb yi la fulla, fayda ak jom ak ambition ak bëgg dëgg. Du fekkee ay football ay lu ne ay mbooloo la. Football du fekkee football la, quartier la, ñëpp si dugal seen loxo. Waaw, mais du fekkee lamb am na ñoo xam ne dañuy dugal seen loxo, am na ñoo xam ne si quartier bi duñu dugal seen loxo. Te am na remplaçant, te lamb amul remplaçant. Loolu laa expliqué. Football am na nga dugal bii ñu égalisé wu nga ni football lamb amul loolu. Lamb amul loolu de.
Ginnaaw ko yaatu na de.
Waaw, lamb amul loolu, lamb benn tàkkusaan la.
Ginnaaw ko yaatu na de. Macha Allah, li koy dar, li koy topp moom Dame Sène ñi muy liggéeyal ginnaaw gi ah roi des arènes la nekkal de.
Waaw, kan la? Kan la? Si lan? Si lan? Waaw de, waaye dama ne ñun lamb la, ñun fii lañ nekk. Ñun fi la équipe ba Balla Gaye ba mu jógee roi des arènes ñaata mbër ñoo fa nekk di bëri di daanu.
Ah
Gi Bombardier ba mu jógee roi ñaata ñoo irim daanu.
waaye
Keneen kenn noonu ñaata ñoo bëri, ñaata boo ñoo daanu parcelle ñu gën a yaakaar, ñaata nit ñu gën a yaakaar parcelle ñoo bëri daanu.
mooy waaw.
Lamb du loolu de. Lamb ñaari nit mën nga ñëw si écurie mu nekk ñaari nit fa ñëw sa ñaari nit nga entraînement dëgg li nga war a entraînement.
Waaw
Xam nga entraînement ba pare sa entraînement da lay yokk jom, da lay yokk fit.
waaw waaw,
Mbëri nga gis ñu bëri di daw yëpp di daw si lamb wala ñuy daanu ñu war ñuy daw si lamb yëpp dañoo liggéeyal.
sigi saako yëpp liggéeyuñu.
Li ngay xaar moo bëri. Ay adversaire su ma defee ay su ma defee, mais soo liggéey doo faale dara, dof ngay nekk, doo faale dara.
Te fi ñu toll Pape liggéey na ba yëg ne moom fi ñu toll nii pare ko.
Ñoo ñun pareguñ, dañoo bëgg si incha allah lamb ji incha allah dañ pare. Lamb ji incha allah dañ pare. Ñun pareguñ, dañoo bëgg lamb ji incha allah laa wax ñu sumee ko.
Waaw.
Ki bëgg Pambaay ku bëggul Pambaay xam ne kii dafa liggéey te caaxaanul. Waaw, lamb nag li daanu ak daan Yàlla sa borom moo ko yor, kenn xamul, ñun Yàlla la ñu ñaan.
Waaw.
Mais lépp loo xam ne lamb ku def ku ko def si lamb bu sumee ko ñu ne car macha allah ñun ñu ngi si nekk ñun.
Da koy laaj waaw. Waaw. Yaa ngi moom ngeen wure ci biir bëre, nee nga moom bëre mooy day dem jàpp ngemb nga jàpp mu liggéey, mais mu jàpp nga jàpp tey lu fa xew foofu Pape Mbaye?
Waaw, mooy li ma expliqué rek.
Waaw
Ñun xamuñu luy xew suba.
waaw
Buñ sañoon tey ba ñu arbitre des prix ñu jàpp daam nu ñu neexee sànni ko fële. Xamuñu lamb ji mun naa gaaw mun naa yéex.
waaw.
Waaw, mais ñun laal lu ñu liggéey, ñun lu ñu liggéey incha allah buñ ñëwee bu ñu fa taaral arbitre, bu ñu fa taaral suñu supporter, bu ñu taaral jëm yi incha allah bu neexee Yàlla suñu borom. Dañoo bëgg ñëw arbitre bi suulee su dëggalee boobu ñu ñëw bërëb suñu yoon. Mu ñu jàpp ngem, mu ñu jàpp, mun nañ bëre sans jàpp ngemb, mun nañ bëre jàpp ngemb. Su ñëwee ne du bëre ñu xeex ak moom jëm ko gaañ ko. Su nee day ñëw day xeex ñu fekk suñu xeex bi. Su nee day ñëw xeex ñu am na kele yu ñu koy daanee ba dem suñu yoon.
Ba dem seen yoon.
Waaw, mais ñun dañu ñaan Yàlla suñu borom mi am ndam.
Kon daal su ma la déggee dafa mel moom Dame Sène sansam bëriwul ci làmb ji de.
Waaw, moom boo ko dékkee mbir moom loolu lay wax, wala boo demee loolu nga koy wax. Moom day pare ñun pare rek. Moom day ko dag ay ndaanaan, mais ñun xeeb ñu lu ñu am.
Xewal li nga am.
Fi àdduna loo am noos. Man ku yor ay milliards ñëw ma say milliards, ku yor 1000 francs ñëw ma say kii.
Waaw
Man lu ma am noos, su ma amee 100 francs, su ma amee fukki dem noos.
da ngay noos.
Su ma amul lu ma reere woo xaarim ne ko xaarim yor ma lu ma reere mënu ma ñëwal sama kër, wala ma woo Seex wala ma woo sama gars yi, amul problème boobu.
Ndeysaan.
Loolu mooy àdduna, mooy si làmb rek.
Cheikh Dabala.
Mun nga ko dag ay ndaanaan fekk taxulaa nekk ndaanaan. Làmb mun nga ko dag ay ndaanaan taxulaa nekk ndaanaan. Mun nga ànd ak ay champion taxulaa nekk champion. Xam nga ne dañu làmb da ngay ànd ak ay su mbër, làmb da ngay ànd ak ay mbër, téer da ngay ànd ak ay téer.
Waaw.
Ñaari téer ñoo fi nekk, benn modèle ñëw bi ñu ñëw la ñuy ñëw.
Waaw, mooy lamb, loolu lamb.
Mu créé
Ñaata mbër ñoo nekk écurie moo fa wala benn écurie, benn façon bëre bi ñu yor wala benn façon état la ñu yor, foo dem am na fa.
lañ am.
Loolu mooy lamb.
Ndeysaan.
L'essentiel mooy da ngay nekk si biir, ngeen nekk 20 wala 30 personnes, da ngay xool si biir 30 personnes yi, xam nga si 5 personnes wala 6 personnes yoo xam ne ñii da ngay xool ñii, xam ne ñii dañoo am ambition, ñii dañoo am gëm-gëm.
Waaw.
Da nga gis mbër bëre daan nag ñu naan ay non kii dañ ko am jàppale wala kii amul jàppale wala jàppale ma. Lamb man gëmuma loolu. Sadio booy ku ma dégg nga ay lamb kenn jàppale ma sax, dama naan la lamb loolu du lamb, dindi sa xel si loolu nga def sa lamb.
Sa bopp.
Ay lamb kenn jàppale ma. Man 19 combats la bëre, mosuma bëre kenn yëkkati 100 000 liquide may ma ko si lamb.
Ci 19 combats yi.
Gis nga ma sama li ma yóbbu sama teer, sama xaalis laay jël man ak sama fans club, dajale seen 100 francs. Maa ngi koy wax si émission maag daam seen bi, xam naa te am na ñoo xam ne bu ñu ma déggee sax mën nañu maa mere. Maa ngi naan woo ma benn borom milliard wala benn borom xaalis, woo ma kenn.
Pour mu jàppale la.
Man ñan laay mooy sama waa koñ, boo déggee sama waa koñ mooy woo naa waa Guédiawaye, pourtant Guédiawaye ay autorité ñu ngi fi, pourtant ñëpp si biir lañ nekk, mais wax.
Solo balaa ma jeexal, Balla Gaye de Tapha Tine, gis nga Balla Gaye de dem na ñibbisi, delluwaat na, ñibbisi waat na, noo gisee état bi?
Waaw, mooy dafa bëgg rek, ndax dafa am fu mu jugee, dafa am sa ay méthodes yu bëri yu mu jugee, méthodes yu bëri yu mu jugee, moo tax faa mu liggéey. Am na loo xam ne jarul sax ngay wax, ku dem ba jël am bëri, am na ñoo xam soo xoolee jarul sax ngay nekk di daay di daay. Mbër boo waxal benn yoon si lii ne ko li defal entraînement wala defal lii ba si débat waat, ndax yow lekk avance, lekkoon avance, ñoom ñoo lekk avance. Waaw, te arène nationale bi ku fa dugg soo liggéeyul weer sa bopp, ndax ñëpp a ñëw. Te nag mënu maa gëm ne gis nga am na ñoo xam ne dañoo bañ seen bopp, dafa am si football, am si lamb, am si lépp. Am na ñoo xam ne dañoo bañ, dañoo nekk si biir sport pare bañ seen bopp.
Muy lan loolu, mooy lan lu muy tekki?
Waaw, mooy nga nekk si sport, nekk si football wala nga nekk si biir lamb, opté nekk ko ba pare nangoo entraînement.
Waaw.
Yow mi ngi mel nga am sa place, da nga ne fii mooy sama place, yow ñëpp xam ne fii mooy sa place, nga indi ko si yëpp ñëw, nga ne fii mooy sa place ba ñëpp xam ne fii mooy sa place, yow ñëpp naan place diw, place diw, place jour ba nga ko inauguré nga tëj place bi, ñëwatoo an ñëwatoo, loolu place la.
Waaw. Waaw, loolu da koy rey moom.
Waaw, loolu dafa am si lamb. Am na ñoo xam ne dañuy ay lamb mbër nekk di am jël ay combat, te yow yoonu sa yoon nekko si lamb, nangoo entraînement. Bu ko nangoo entraînement lu soyoon si lamb, dund loolu lamb, nangoo entraînement, da nga jël avance rek boole ko ay wax ni bu ko dem lamb ja daan, loolu mënul nekk.
Dund luñ làmb dund luñ làmb munta nekk.
Muy si football, muy si def lépp nag. Te mënu maa loolu gëm bañ sa bopp la. Man Pambaay su ma jël avance jàmmoon entraînement wu ma, nit ñi ku nekk di wax nga yaakaar yaa ngi entraînement wala sol sa yére ngan di band band si koñ, loolu da ngaa bañ sa bopp.
Da ngaa bañ sa bopp.
Avant kenn du la xamal entraînement, yow la entraînement fee da lay weer. Nit ñi luñ mën rek mooy jàppale, taxaw luñ mën, mais si biir géew bi foofu après ñëppay génn baal si biir géew bi. Soo daanee félicitation yaa koy dégg, buñ la daan tam yaa dégg décourage bi.
Décourage.
Waaw, kon da nga dem liggéey. Bon, lamb moom da nga dem liggéey. Balla Gaye xam na fu mu jógee, xam na lu koy xaar. Moom xam na ne Tapha Tine mi ngi si dynamique yoo xam ne confiance. Lamb day am, soo daanee benn combat, daan ñaari combat, da nga am confiance.
Da ngay bokk.
Saa galaaj mën ngaa continuer daan, ñu naan dafa am galaaj, dafa am ku koy ñaanal, ñu naan paa bu dëkk Louga, ñu naan paa bu dëkk Fouta, fekk confiance la.
Waaw, moo la koy may.
Waaw, ko boo daanee ñaari combat da nga am confiance.
Combat boobu tey loo ko ci moytuloo moom Balla Gaye ci Tapha Tine?
Balla Gaye amul lu ñu koy moytuloo, lu ñuy wax rek, Balla Gaye bu bàyyi woon lamb tey neex na tey. Amuñu kenn ñu dëkk Guédiawaye laax de, man bokk ñu dëkk Guédiawaye ñëpp. Ñun avant ñoom Balla Gaye, avant kenn, ñun ay supporters suuf si lañu woon, ay ambulance, ay Sakho Dior. Ñun ay supporters moo ñu dugal si lamb. Waaw, ñun dañoo topp lamb, supporter ay mbër moo ñu dugal si lamb.
Ndeysaan.
Waaw, kon tey ñun Balla Gaye bàyyi woon lamb tey waa Guédiawaye doyal nañ tey si lamb. Def na lu ne si lamb, andi nañu roi des arènes, defal na lu ne si lamb. Tey am nañu bëri ñoo xam Balla Gaye dafa waroon bàyyi bu yàgg tey si lamb, mais xale la tey nekk si biir lamb tey mënul bàyyi, te millions yi bëri loolu nag, te kenn du ko joxel fenn, te xaalis du doy, boo si amee ay milliards tam warul doy.
Dëgg la.
Waaw, kon liggéey rek moo ko war, xam na lu ko war moom.
Xam ne lu koy war.
Te tey loolu tey dem bi demaatoon tey si contrat bi la bokk, te ñu bëri ñu naan dafa ñëw gis Tapha Tine daal di ragal daal di nangam nangam, ñun ñëpp seen delluwaat bi dafa bokk si biir contrat bi.
Waaw, delluwaat waaw.
Mais xam nga gars yi xam ñu Sénégal moom xamul wax, dafa ñëw rek di débat di débat di wax.
Lu xew waaw.
Voilà, moom dem na ñëw na xool Tapha Tine. Tapha Tine tamit gis nañ ay coach ñu ànd ak moom, dañoo ñëw xool Balla Gaye, xool moom lu war a changé, moom ànd ak ñoom dem Balla Gaye xool xam ne lu ñu war a changé.
Waaw, xool nu mu doon doxee. Waaw.
Ñoom ñëpp ay nit sportif yor leen, ñu dem liggéey ñëwaat kese.
Ok.
Ñun dañuy ñaanal Balla Gaye 2 mu am ndam, te xam nañ Balla Gaye baax. Balla Gaye bu pare laax moom, Balla Gaye parewul de, mais Balla Gaye pare laax amul ku mu mënul daan si làmb.
Waaw. Est-ce que Balla Gaye mën na daan Tapha Tine? Loolu la ñëpp di poser question.
Loolu kenn wax tam daan ko pare, kenn watu ko.
Mais est-ce que bi mu koy daan jamono ji ak bii amul changement?
Waaw, jamono ji mu koy daan ak jamono ji Tapha Tine tamit am na changement.
Waaw.
Balla Gaye Tapha Tine bi mu daanoo ak Tapha Tine ba tey nekkul benn. Tapha Tine bu gën a coriace moom la daanoon lamb, barke Seydina Mohamed, bu gën a coriace mi ngi tegle victoire daan, loolu bokk ak coriace, mi ngi tegle ay victoire daan.
Waaw, kon boobu mu daanaka moo gënoon coriace. Waaw. Ok.
Mais Balla Gaye bi Tapha Tine daan ak Balla Gaye ak boobu ak bi nekkul benn tamit. Waaw, na gaa yi xam loolu.
Nekk benn. Am na solo loolu, parenthèse la woon, mais balaa may jeexal damay jox tamit directeur technique bi muy ambulance, mu am kàddu yu mu yëkkati ci li nga xam buñ la nuyoo loo ci dolli.
Waa ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di ñaan suñu borom wàccee yërmande ci ñoom ak mboolem jullit bu jiitu rek, ak képp koo xam ne sa waajur jiitu na, rawatina ñoom Mor Fadam ak Sakho Dior ñi nga xamante ni ay magum làmb lañ ñu nekkoon fii te ñoom ñoo sos mbir mi. Ñu di ñaanal jéggalu suñu borom. Aziz Pambaay mun naa ne dafa delloo mbattu ci ndaali rek, ndax xale la boo xamante ne ni lu mu bëgg am ci làmb dina ko am, ndax jomam ak fullaam ak faydaam ak bëgg, te loolu rek mooy làmb. Làmb yii ñoo ci am: li nga fekkee, liñ leen nettali ak li nga topp. Te moom nag wax dëgg neex Yàlla dafa topp làmb depuis ñu xam ko mu nekk tu tànk ba léegi nekk suñ kanam, Lépp lu mu mën ci làmb da ko tarbiyu, da ko topp. Bu Yàlla dogalee mu xawoon a raar ci làmb ba delsi, xam na la ko doon may, xam na fi mu tolloon, xam na fi mu agsi. Moo tax dañ koy ñaanal rek suñu borom may ko wér ak ànd ak sagoom ba bés ba.
Adversaire bi.
Non, mais loolu moom ñun adversaire bi gisuñu ay qualité am.
Ah, gisoo ay qualité am.
Déedéet, déedéet. Qualité Pape Mbaye yi mu am, loolu lañ gis, loolu lañ gëm.
Waaw.
Waaw, te incha allahu rabbi su Yàlla nanguwut la mayoon, incha allah dañuy dem mu daan ko jël bu gaaw ñu ñibbisi. Waaw.
Important wu combat bi ci école li Mor Fadam, ndax xam ngeen ko ak fu mu mën a yóbbuwaat Pape Mbaye ci biir làmb.
Waaw, mais non, Pape Mbaye xam nga moom bi gars yi di taamu jàngoro yi, moom dafa jël siti taamu ko,
Yaa ngi sama loxo yi.
parce que du bàyyi dara ci combat bi, te xam na làmb fi mu koy yóbbu, parce que bëgg-bëggam la. Munoon na ne man dem naa Modou Modou ji dootuma bëre, parce que fa la gën a seddee, fa la gën a yombee.
Neex na de tako si hamburger sax.
Waaw, mais deful loolu, dafa ñëw futteekuwaat ne moom du bàyyi làmb, parce que làmb moo tax ñu xam ko, te gëm-gëm boobu dafa am solo. Bu nekkutoon gëm-gëm boobu kon moom du dellusiwaat bay laal làmb. Kon nag dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom mi nga xamante ne ni mooy borom lépp, Yàlla may ko ci ndam lu gaaw te sedd.
Incha allah.
Waaw.
Ku wax ambulance, wax sa diggante ak Malick Gakou tey, lan la ñuy xaar ci xale bi nga xam ne mooy Pape Mbaye ci wàllu mobilisation? Ndax nag làmb léegi moom ku mobilisé wul daanaka pour nga bëri dina xaw a jafe.
Déggoo li ma la wax, Pape Mbaye waxuma la Malick Gakou, mais Géejawaay koñ bi kese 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 kese, comme ni mu ko waxee, buñ ko delloowee njukkalam rek, delloo ko fay ko borom, xajuñu esat, ndax du mag du ndaw du ñi moromal du kenn, ñëpp Pape Mbaye jox na leen seen cër, jox na leen seen wàccuwaay, cëral na leen. Buñ ko delloowee rek xajuñu esat. Waaw.
Am na solo, kontaan naa ci yow.
Waa jërëjëf.
Jaajëf. Habib, ci Xaadim laa ko jeexale nag.
Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la fay, di la sa wàccuwaay. Waaw.
Sa diggante ak Pape Mbaye.
Waaw, sama diggante Pambaay dafa yàgg, depuis muy xale ba léegi la. Waaw, suñu borom moo ñu boole nag, nekkoon xale bu ma déggal, yaru si koñ bi. Ñu nag ñoo magam ñoo doon ànd. Dama koy xamal di ko fàttaliwaat leen mooy di ko jaale waajuram bu jigéen. Te Pambaay amul lu dul dëkkandoo mooy lépp. Te dëkkandoo yëpp taxawoon nañ ci dëj ba, ñëpp ñëw jàppale nañ ko.
Ndeysaan.
Comme Sidi ñëwul sax jar mu si woon wax, war ci woon wax. Ndax dëkkandoo mooy lépp, taxawoon nañ ko, def lépp si war, defal nañ ko ko.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax. Ndax dëj moom fi amee naqar la. Kon su waa koñ taxawoo rek, wàccal nañ kaamil, def nañ lépp, loolu mooy ëpp solo.
Waaw. Ndeysaan.
Waaw.
Combat bi mu jëm diggante mag Dame Sène ak Pape Mbaye, raar gi mu raar ci làmb.
Waaw, Pambaay rek ñu dellu si waat si làmb, parce que ñun ñëpp ba Pambaay demee ba dëgg Yàlla am taxawaay amateur lañ taxawee, parce que ñu amuñu ku dul Pambaay.
Waaw. Ndeysaan.
Waaw, ba mu ñëwaatee nag ànd na réew bëriwaat tama waa comme ñëpp mobilisé waat nañ pour jàppale waat ko, parce que ñun suñu koñ benn mbër la muy moom, parce que boobu lañ xam.
Ndeysaan.
Waaw, parce que ñoo yorandoo moom, ñun làmb boole ñëw moom, dara boole ñëw moom.
Dëgg la.
Waaw.
Adversaire bi am muy Dame Sène, xam ngeen ko te xam ngeen ni bërikat la, ndaanaan la.
Waaw.
Retouram ak retouru Pape Mbaye.
Waaw, Dame Sène moo ñu daax bëri sax, mais garaawul de. Waaw, waaye li si Pambaay ñun xam nañ ko, xam nañ ko bu baax. La mu mën ak lu mënewul ñun xam nañ ko.
Xam ngeen ko.
Waaw, moom gérer si suuf rek, ñu gérer si kaw rek.
Ngeen seer ci kaw.
Waaw, loolu moom domaine am la. Ñun domaine bi ñu taxaw mooy lan, mobiliser waa Guédiawaye gi yëpp ñëw.
Waaw.
Waaw, 53 ASC yi te ñëpp xam naa leen nag.
Waaw.
Muy dooleel guy gi ba juboo yu gën a mag jamono, bokk si équipe bi mu gën a mag si Guédiawaye ak bokk jom.
Waaw. Waaw.
Su mu dañoo dem ba ñu ñëpp xamante ne ñu ak ñoom. Loolu daal lañ gën a dox pour jàppale ko Aziz, wax dëgg Yàlla.
Waaw. Am na solo.
Waaw, di gërëm suñu président fans club mi kii Cheikh Ñing.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Fan ci club bi ñu ngi réunion di xool naka lañ war a dajee ba indi mbooloo bu bare bari seen diggante ak Dame Sène.
Waa, si lañ nekk nag. Waaw, parce que suñu groupe fans club bi rek.
Waaw.
Waaw, parce que mën nañ ay 200 quelques personnes. Te bu nga tàmbalee groupe bi yàggul.
Ndeysaan.
Man nag président fans club Pambaay, mais daa dem mujj gi. Xam nga lamb moom dafa nekk léegi affaire de xale.
Waaw.
Te ñu bëri xale teewul maa ngi seen ginnaaw doon jàppale si lu bëri.
Doo leen jàppale.
Man de li xaw ma woon sax dafa am nii di dama tombé rek yam ci ne.
Ndeysaan. Da nga cee yami quoi.
Waaw, parce que waxuma dara ba ma ñëw.
Ndeysaan.
Waaw.
Kon kontaan naa ci yow, looy tàggatoo ak looy woote.
Waaw, di santaat bu baax. Waaw, wax waa Guédiawaye ngeen ci jàpp si lii bi ay Ametine ak Bawbe.
Waaw.
Waaw, ku mel ne Géral ak Zebu Dof ak kii sa waa Jibo parce que man yëpp nag Guédiawaye daal ñu ngi leen si woo si combat bi.
Waaw.
Waaw, ak Zoli sama xarit sama raq. Waaw, ñu ngi si woo ñëpp.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ngi si taxaw le 6.
Waaw, bu balaa ba la six nag, balaa boobu dañuy am benn programme boo xam ne ñu ngi leen si woo pour nga ñëw ñu tombé waat ko pour waajalaat combat bi. Waaw, nuyu ay boogaa ñoom ñëpp. Waaw, ay sa yaakaar.
Jaajëf.
Ñu leen siyaar bu baax.
Merci beaucoup ah.
Jaajëf.
Jaajëf. Waaw, loo koy tëjee?
Waaw, dama bëggoon woo suñu maire rek, mooy war a sama papa, sama xarit boobu moo la waree. Waaw, moo nekk maire fii, pour mu taxaw ñu jàppale ñu si billet yi quoi. Waaw, ñun moom li may wax rek, dama bëgg gars yi jàppale ñu si billet. Bu kenn jox Pambaay xaalis, nañ jël numéro promoteur directement commandé ay billet, ndax mbër yëpp commandé nañ seen billet pare. Mbër yëpp ñun la ñoo commandé wul ay billet. Ñu ngi woo président Mor Faye, di jël nuyoo bi ko jox Habib Gueye ak Demba Kanté pour ñoom ñu wax ko moom nañ xam nañ jàpp si combat bi. Demba Kanté, Habib Gueye, waaw, grand Mor Faye mi ngi noonu, nañ si jàpp ak yéen tamit. Demba Kanté ñu ngi lay woo. Zuru Mbaye ñu ngi leen woo si billet yaa kenn jàpp si, ngeen taxaw si. Waaw, Mor Faye Pakor wax naa ko pare, maa ngi bëggaat waa Pakor di woo ñëpp, waa Touba Tivaouane maa ngi woo ñëpp. Kon ni ma ko waxee, ma bëgg gars yi jàppale ma, gars yi taxaw ma quoi. Mbaye Salbaax sama papa, sama xarit, maa ngi koy woo, ku yàgg a sonn si Pambaay guddi, yàgg a sonn si Pambaay bëccëg, maa ngi koy woo ak waa Malika yëpp, waa benn barak, di woo sama grand, sama mag, sama papa mooy Papa Mbaye, sama taawu papa. Waaw, maa ngi koy woo ak waa Malika si do Sonatel bi yëpp, maa ngi leen di woo. Kër Massar Boune, di woo grand La Ndiaye borom af cité avec si, maa ngi koy woo bu baax. Di woo waa Yaakaar si combat, di woo ñëpp si combat, bàyyiwuñ kenn. Waaw, na gars yi génn, gars yi taxawuñu, géej yëpp lañu woo pour gars yi taxawuñu, pour gars yi jàppale ñu. Waa Alba ko ñu Marley, waaw, na gars yi taxawuñu, na gars yi jàppale ñu, incha Allah bu neexee Yàlla suñu borom. Ñu ngi koy ñaan, ñu ngi koy dégaan. Ah, di bëgg nag école de moo faram waat bu baax a baax, di wax mbëri fi am combat, Yàlla na Yàlla may leen dem. Lac de Guiers numéro 2, sunu grand, sunu xarit, su moom la njëkk a wax sax, ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla defal ko jàmm. Waaw, tey fee mu nekk tey gënalul kenn, mooy ku ko bëgg, mooy ku ko bañ. Waaw, natt nag mënul fu nekk la jógee ñëw. Waaw, yàgg na ko def affaire de réussir, xam nga tey fii la ko Yàlla doon xaar, ñu ngi koy ñaan Yàlla taxaw ko, Yàlla defal ko jàmm. Affaire góor nag, waaw, ñi fa nekk gënu fa kenn, affaire góor na ko gérer, mais ñu ngi koy ñaan Yàlla taxaw ko, Yàlla defal ko jàmm. Ak sama boy fa nekk mooy Alpha Jogo Laat, ñoom ñëpp, Modou Mbène, ñi nekk sant bi yëpp maa ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm. Ñi nekk sant bi yëpp, Jelmaan yëpp, maa ngi leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal salaam, di leen ñaanal wér ak gudd fan. Ñu ngi woo ñëpp, bàyyi kenn. Mafia borom séeréer yi, mafia dëwru yi, Sala Thiam, mafia dëwru yi, dégg naa la ko yàgg barada. Ah waaw, ak waa Amoo Siis ñëpp ah.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour. Defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si. Da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.